عجبني رب السماء والأرض بالذي سما، ومنه قاد للسماء ونعم ما لي قسما. سلمني من العدا.
Bamba Sall mii nag, Yàlla dafa def doon nekk woon ca Espagne, mu nekk suñu kóllëre lool. Guddi Laylatul Qadr jib si, mu woonu ni nu ngeen def na ngeen ko ñëw defante ko ak ñun fii ci Touba. Ma ne ko bu soobee Yàlla yonent bi Sëñ Bamba daan ci teew, ak lu mu xat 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 daan ci teew. Buñ fi ñëwee, tubaarkàlla, macha Allah, teral nanu, teeru nanu, def na lu kawe suñu jot. Ñi ngi ñaan Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Bamba, Yàlla fay ko jëmmi Sëñ Bamba ak njabootam ak jullit yi fi teew yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla yonent bi ak Sëñ Tuubaa fay ci jëmmi Sëñ Bamba. Waaw, loolu rek lañ ci amoon lu ñuy wax. Rafetlu nañu bis bi.
Xam ne moo fi joxe berne yi muy Bamba Sall, suñu xaritu mag ji la. Yàlla booluñu ci bis bi. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko yàgg teewee, Yàlla may ko kattan ba njabootam yii di ko ci bégal ci bis bi, màgg ba di ko ci defal ay xéwal ci barke Sëñ Fallu, barke Cheikh Ibra. Kontaan nañu loolu, ndax wax ji mënul gudd, ndax suñu mag ji wax na lépp daal. Ñoo ngi koy ñaanal daal, Yàlla na ko suñu borom fay ci barke Xaadimu Rasul, ci barke guddi gi. Yàlla na ko xéwal yomb ak wér.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi di leen siyaare. Fii moom li fi xew, maanaam mën naa ne la ak ñaan la, mën naa ne la moo fedd li wëlëri la, mën naa ne la sof la sa baay doon def. Waxuma sos de, sof laa wax. Bis bii fa nooyeen da leen xadar di ñaanal Baye Saa Ngoone waajuram, ànd ko arakam yëpp, mu ñëw Touba gii toxal ko fi, di ko fi defee, di ko ànd rakkam yëpp. Ba mu yàgg mu joxe ndigal ne nag kenn ku nekk defe këram. Ah, ñuy dem ba mu koy def moom ci këram gii, teewut ña ngi ko doon def fii ci kër Maam Bonaama, di ko def Njompi ci kër Moustapha Sall ak ñoom dem waar ak seen rakk ak fu doom nekk daal ci gàttal. Ndax ma boo waxee leneen day mën a day gudd. Ñu koy def di ko def ba Bamba mi baayam Yàlla jëfandikoo ci coobareem li nga xam ne jéemul kenn muy génn aduna, mu des fi, mu di ko def ak rakkam, moo rakkam yi ak sëñ Bàcc Sall mi ak rakkam yi yeneen yi jigéen yeeg ñi ne ci àll beeg ak seen mag Papa Sall ak ñëpp, ñoom ñu koy def góor ak jigéen, di fetli li seen baay doon def. Te xam nga ñi ne barsàq, ñaan dafa bokk ci li leen di jëriñ. Te Laylatul Qadr bokk ci bis boo xam ne buñ ne bu guddi gi xaaj, borom xam-xam yi nee nañ dañuy wax ne ana kuy ñaan bañ may ak kuy ñaan bañ may la ak kuy jéggal bañ jéggal la. Dëkk kër gu seen papa mas a am, Baye Saa Ngoone Sall, tey ji jàkkaa nga fa, te doom moo ko fa def. Li ko def it mooy Sëñ Tuubaa ci boppam moo dul asaar.
Waaw, ñoo ndog yi bi ñu am 6 at ba léegi, Yàlla ñuy may, ñoo ngi koy fekkee. Ñun ci kër gi lañ yaroo, xam nañ ci lu bari. Suñuy maam ak seeni maam la woon, suñuy baay ak seeni baay, ñun ak seeni doom. Kooku daal lañ ci mën a wax.
Dogal ma ñëw fi ci ak bokk ak kóllëre ak Bamba Sall mii. Sunuy maam ñoo bokkoon nekk sa Ndoyeen, ñu Sangoone Sall ak Mëndooy Maram. Ñu koy dégg danañ ko xam. Bamba mii itam nu bokk di jàng alxuraan ci benn ëtt, kër maam Ali Malta, bokkoon di jàng alxuraan, duggandoo itam men at école. Rafetlu teewaayam ñi fi nekk ñëpp, di ñaanal sunu maam Sangoone moomee ak sunu maam Mandoy Maram ak seen génération bi yëpp, di ñaanal Baye Makodou Sall ak maam Bounama Sall ak ñoom Moustapha Sall ak Demba Waar ak ñi bokkal Baye ñëpp rek de manière générale, ba ci Cheikh Sall mii. Ah, bu dee nag suma waa ji di Bamba, nu koy ñaanal mu yàgg fi lool, Ak Cheikh Khadim, ndax yaatal na yëf yi, ndax boo gisee teewaayu sëñ Ousmane ak rakkam ak ñeneen, xam ne yaatal na bu baax a baax. Ñooñu itam wàll lañ ci waa kër sëñ Tuubaa, waaye itam wàll lañ ci waa Càlleen. Kon nag bokk yaa ngi fi, taalibe yaa ngi fi, xame yaa ngi fi. Ñoo ngi ñaan daal lii yàgg, nu yàgg koo taxaw ñun ñëpp, te Yàlla taas nu ci barkeb guddi gi, liñ ci séentu lépp nu am ko. Jërë ngeen ci fasal.
Maa nekk infirmier Kër Kaabu, mais daal Tonton Bamba moom, macha Allah, macha Allah daal laa mën a wax si moom. Di ko ñaanal Yàlla daal, yàlla na yokk ko lu mu mun ren, affaire yi gën a yokk daal, macha Allah daal laa. Waaye Bamba de daf maa jël rek def ma ni doomam. Ba mu fa ñëwee 3 weer laa fa am, yàggum wu ma fa, mais wax dëgg fa neex Yàlla, lu muy def dina ma wax lépp daal. Lu man tamit lépp lu ma mën maa ngi koy def si Kër Kaabu bi, bëgg mu dox. Waaw, lépp daal lu ma mën maa ngi koy def pour bëgg mu dox. Moom tamit macha Allah, te jàpp na ma daal ni doomam, famille tamit bëgg nañ ma. Mun daal maa ngi koy ñaanal Yàlla daal, yàlla na yokk xéewal bi, yokk mën-mën bi, ba ay njabootam awu ko si barke Seydina Muhammad.
Ndog yi neex na, macha Allah, kontaan nan de. Yàlla na ko fekkee at yu bare bare. Waaw, yàgg na ko def, yàlla na ko Yàlla wéral cër yi, dund ba mu koy def at mu ne ci barke Borom Touba, dund ba doomam mi di ko defal. Moom neex na moom, macha Allah, ba am amul benn problème, daa yaatal ñëpp nag, rafet na moom. Waaw, lu mat a roy la. Chaque année mu def ko, lim ci bëgg yàlla na ko suñu borom defal.
Na Yàlla nangu koor gi rek. Waaw, na Yàlla nangu koor gi, def jàmm ak xéewal yu kawe njort yi, barke Xaadimul Xaadim.
Di ziar bu baax a baax. Ah, ndog yooyu moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, lépp ci boppam jaar na yoon. Yàgg nañ ko fi, yàgg nañ fee ndogu si, yàgg nañ ko def ay kii yu bëri, at yu bëri bëri. Wax dëgg Yàlla, lépp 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 mun taw feex la. Loolu daal la moom Yàlla. Jërëjëf waay.
Waaw, ñoo fi ñëw ñun ouvrier yi Touba Darou Khoudoss yi, ouvrier yëpp ak ndaw ñi seen yi ñëpp ji nekk Touba Darou Khoudoss. Ñun ñoo ñëwoon fii ci ndogu yi sëñ Bamba Sall yi, ndax it sëñ Bamba day doon ku baax koo xam ne si dafa jël te di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool ba mu yàgg koo def. Gaa yëpp seen xol sedd na.
Bisu Bamba Sall bi dama fay ñëwoon ngir Yàlla ak bokk ak taalibe, ndax sëriñ Bamba mi Sall mii di def Laylatul Xadr gi day koo xam ni sunu borom rek koo mën a fayal boppam. Nit ku baax la, nit ku yéene ñëpp jàmm, nitu jàmm. Moo tax ñun ñëpp bàyyi suñu yitte yi, bàyyi suñu kër yi ngir ñëw taxawlu ko bisam bii di Laylatul Xadr. Ñu xam ne suñu borom moo ko diglee mu guddi gi. Guddi gi wecc na junni guddi, mu bis bu am solo ci lislaam. Moo tax nu teewal ko fii si bisam bii ngir Yàlla ak mbokk ak taalibe. Sëñ Bamba na day nit ku baax koo xam ni suñu borom rek ko mën a fay, ndax nit ku baax la, ku bëgg lu baax, kuy xenc lu baax te di ko jëfe. Ndax ñun day ay dëkkandoom lañ, ñoom tax ay bokkam lañ, ndax suñuy paas sax lañ fi yor, nekk fekk moom, dëkkandoo ak moom. Waaye danoo jàpp ni boppam, def na ni boppam ba Yàlla dogal bisam bi muy Laylatul Xadri gii. Yàlla def nu jàpp bis bi, dañu ko teel a wax, dañu ko teel a wax, moo tax nu bàyyi suñu yëpp yëtt yëpp ñëw fi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko téye ay déwén yu bari, te sama borom yokk xéwal yi, yokk sutura si. Bamba mi taxaw bis bi, sama borom bàyyi ko fi, mu gën ko yàgg man, yàgg koo taxaw si daraja Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall.
Di nuyu mbooloo mi ñëpp, kenn ku ne turu sant, ñaan lii yàlla nañ ko teewee déwén yu bare bare ci daraje Seexal Xaddim, ci daraje guddi gu tedd gi nga xam ne moom noonu sëriñ bi tànnal. Ah, noo ngi sant mbooloo mi, di sant it sëñ Bamba mi nga xam ne moo di sëñ Bamba Sall mi fi dajale mbooloo mi te lu baax rek tax. Yàlla na ko Yàlla dëbbu kàttan, mu gën a dëgër, gën a wér, koom-koom bi yokku, Yàlla defal nu ko ñun ñëpp. Di ko ñaanal it ak njabootam, rawatina di rakkam jooju di Tidiane Sall, sunu waay la lool. Yàlla na ko Yàlla Fekk fa mu nekk di fa dootal ay xéwal yu yaatu yu ànd ak taalibe. Noo ngi sant di gërëm daal, di xam ne Bamba suñu wëlëre wala woo xam ne bi lu baax rek la ñu xam ci moom, yar ak teggin. Ku mu gis ku ne yéene na la jàmm. Wallahi al asim, loolu da laa xam ci moom. Man li mu wax Yàlla rek a tax ma di ko, lu baax rek laa xam ci. Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, defal ko mook njabootam lu kawe njortam fii nag ak fa nu jëm. Jërë ngeen jëf.
Yow Sall, moom lay ñaanal tey ndax daa ci liggéey. Ñaan gi ñuy def ni nag Bamba di def ci baayam, baayam moo ko def ba baayam jógee fi, Bamba Sall mi di ko def yoon ba awoon tam wàcc ko ba léegi. Bu ko wàccoon man la wàcc nag, waaye wàccu yoon ba léegi. Kon nag Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne maanaam moom pay moom lañ ko booleel, mu fay ko, ful ko, fay ko, làq ko fa yàq yeggul. Waaw, barke Borom Tuubaa.
Mooy borom guddi gi di Cheikh Ahmad Bamba Sall. Tabaarakallah, nit la koo xamante ni xam naa ne suñu xamante moom yàggagul, waaye depuis ñu xamante moom ak léegi gis nañ ne nit ku bëgg lu baax la, te nit koo xam ne ku sell la, nit koo xam ne itam jaamukatu Yàlla la, ndax boo ko xoolee ci jëmmam rek xam ko. Di sant Yàlla na ci guddi yi nga xam ne moom la ñuy invité, di guddi goo xam ne moom la ñuy wax guddi Laylatul Qadar, di guddi goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon mu ngi ci biir weer yi, waaye nañ ko dàkk ci fan yi nga xam ne dafa tool. Ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba nag dàkk ko ci maam saa bu weeru taxawee rek dana ko natt ci guddi goo xam ne day tombe guddeeg aljuma. Mu nekk guddi goo xam ne nag ay ngëneelam kenn mënul koo wax, ndax ne bokk na ci ngëneel yi nga xam ne mooy guddi Laylatul Qadar, malaayika yi danay wàcc ànd ak Jibril di ànd ak jaamu Yàlla yi di jaamu Yàlla ba fajar xar bi delluwaat. Guddi la goo xam ne itam ci la Alquran wàcc, jógee lawxul mahfuus ñëw ci baytul izza, mooy asamaan bi nga xam ne mooy asamaan bu mujj. Yàlla bàyyi ko fa, lépp lu xew rek mu indi aaya wax yonent bi nan lañ koy attee. Sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu borom gën koo dooleel, may ko kattan ba mu yàgg koo taxawee, ay sëtam dem ba ay sët sëtaatam di ko taxawee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di ziyaare bu baax Sëriñ Bamba ci bis bi Laylatul Qadr, wax ne bis boo xam ne mooy bis bi gën ci bis yi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér gi yaram, di ko ñaanal ni mu ko mënee ren, Yàlla na ko suñu borom moo tax mu mëne ko déwénee ñu bëri ci baax Yonent bi Sëriñ Tuubaa Maam Cheikh Ibra. Di ko ñaanal wér gi yaram ak fanu gudd daal. Dégg nga sunu xol daal sedd guy ci bisu tey bi ni Bamba wooyoon mbooloo mi ñëpp toog ñëw benn leen ci bisu Laylatul Qadr bi. Ñu ngi ko ñaanal ci Yàlla fanu gudd ak wér gi yaram ak bu li mu ci def bi bu demee ne Yàlla na Yàlla mën a moom ko ëpp ci barke Sëriñ Tuubaa Maam Cheikh Ibra. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Maam Cheikh Ibra, jërëjëf.
Di xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Sall mi li nga xam ne defal na ko, sant nañ ko ci, gërëm nañ ko ci, noo ngi koy ñaanal ci Yàlla lu mu ci mën ren rek bu déwénee Yàlla mën na ko, te Yàlla teg ko ci, defal ko ci aw yiwu koy njortam, te jubante ak njabootam teg leen ñoom siraatal mustaqim ba li mu bëgg ci ñoom ko nekk mu am ko. Ndax occasion bi mënu may tey mooy ñun ñëpp ay dëkkandoo lañ, te mosuma daje lu toll nii, te kenn ëmbalu ci sa morom lu aw yiw, waaye occasion bi la am woon. Waxuma teraanga bi ñu ci def mu daje guddi gu tedd gi nga xam ne mooy Laylatul Xadar. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla nu Yàlla boole yor guddi Laylatul Xadar, ndax yor guddi Laylatul Xadar moom ku am rek doy na, jëru dolli dara. Yàlla na ko Yàlla defal. Kër gi nag kër gu teraanga yàgg la. Ki fi nekkoon di borom kër gi, Yàlla na ko suñu borom dolli ay yërmande ak i leer ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax it moom nii rek la baaxoo woon, dajale mbooloo mi ak jëriñ leen la baaxoo woon. At bi fi bàyyi ko itam Yàlla baax na ko ak njabootam teg seen tànk fa mu tegoon tànkam, lam jamono Yàlla man def ñu mën ci lu ko. Di sant mbooloo mi, di leen gërëm ñoom ñëpp, te ñaan Yàlla defal ndimbal ak yërmande ci barke sëñ bi. Jërë ngeen jëf.
Parce que ñun ci kër gi lañ yoroo, mu Codé Sall moo ñu yor, moom ak sama waajur ñu wax Serigne Diop ñoo doon ànd ak ñeneen. Waaye Laylatul Qadr bi moom fi ñu ko daan def ay at, bi ñu demee ay ati at, bi ñu demee ba ci yàgg na ku nekk dem sa kër di def Laylatul Qadr, ñii ñoom fii, ñii moom bu naama këram, Maguette Sall këram, Bamba këram. Waaye nag Laylatul Qadr bi moom wax dëgg Yàlla neex na, teraanga Teraanga bi neex na, maanaam ñu ngi leen Yàlla na yokk daal. Mbiru Sëñ Tuubaa daal, ku ko def daal dana la yokk.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.